Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, liñ doon wax ci gàmm yi ak màggal yi ne moyen de bokkaale kaay Yàlla la. Béréb yooyu noonu day tax Sénégalais yi bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga, même bu dul bidaa bi nga xamante ni moom la doon, waaye foofu noonu day yombal nit ñi ñuy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Ku déglu vidéo bii nii di nga xam ne li ñuy wax loolu dëgg la.
Leen defaru, am ngeen paas ak amu leen paas, bu seen yoon ne. Ku bëgg sa affaire dox, gàmmu gaangoog. Ku bëgg sa yëf dagan wér, gàmmu gaangoog. Ku bëgg sa aajo faju, gàmmu. Ku bëgg jëkkër, gàmmu gaangoog. Ku bëgg doom, gàmmu gaangoog. Ku bëgg tukki, gàmmu gaangoog. Ku bëgg ñu signal la, gàmmu gaangoog. Yéen xalifa baangoog, juziitum wa kufiitum wa yu'tiikum wa yansurukum nasran nasran nasran.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ko, ñun ñoo ko dégloondoo. Nee na képp koo xamante ni bëgg nga sa aajo faju, nee na gàmmu gaa ngi noonu. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga am jëkkër, gàmmu gaa ngi noonu. Loolu mooy lan? Loolu moom mooy kaay leen ngeen ñëw ngeen ñaan ci fii seeni soxla. Te fan lañ koy ñaanee? Mooy ci xabru yi, ci bàmmeel yi lañuy ñaanee seeni soxla. Moo lay wan ne gis nga ko, lislaam lépp lu mu la tere rek, xamal ne dafa am leen lu mu bañ nga tàbbi ci ba pare. Am na lu tax bu la teree pour ngay bañ a sos ay bidaa, di dem ci xew-xew bidaa. Gis nga ko, mi ngi lay moytandikuloo bidaa, te en même temps rawatina nag bokkaale Yàlla bi nga xamante ne moom moo fa nekk, nga xamante ni nit ñi dañ fay nekk di raay ay weñ ak tamit di ñaan ñi nga xamante dañoo dee, te loolu bokkaale Yàlla la, ndax Yàlla rek lañ war a ñaan suñuy soxla. Xoolal kii tamit, keneen ku féeteerlu kii nii, vidéo bi tey lañ ci jot, nga gis ko lu muy wax ci gàmmu.
Gàmmu farata la, gàmmu moo gën a nekk farata julli. Wallaay dëgg la. Nga ni gàmmu moo ko gën a nekk farata. Gàmmu moo gën a nekk farata woor. Gàmmu moo gën a nekk farata joxe asaka. Gàmmu moo gën a nekk farata dem Màkka.
Li nga foo ko teg yow?
Te képp ku dem gàmmu, képp ku dem gàmmu ba ñibbi si, Yàlla jéggal na sa mboolem bàkkaar. Bàkkaar yoo musoon a am ba nga juddoo sa ndey ba na nga toll. Dama ne boo demee gàmmu, waxuma nag, xam nga dañ ne ñuy gàmmu ak ñuy raas dem, waxuma ñuy raas dem, ñooy gàmmu ñu la am, waxuma ñuy raas dem. Xam nga am na ñoo xam ne ci biir gàmmu gi dañuy raas dem, dañuy raas demaale, am yeneen affaire yu ñu fay doxal bu dul gàmmu. Waxuñ ñooñu, déedéet. Loolu fépp la am, Màkk sax am na fa, Màkk sax am na fa.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, ku ñemee Yàlla kii nii nee na képp koo xamante da ngaa dem gàmmu, Yàlla jéggal la say bàkkaar, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Nee na gàmmu moo gën julli, moo gën woor, moo gën joxe azaka, yooyu yëpp moom moo ko gën. Te gàmmu mu nekk bidaa, mu nekk bidaa. Yal nañ Yàlla musal ci réer, yal nañ Yàlla musal ci réer. Vraiment ñii dañoo fitterlu Sénégal kay, yal nañ Yàlla musal rek balaa fitna di fi ñëw, parce que lii nii day indi fitna ci kaw suuf, yu mel ni ay tremblement de terre wala yu mel ni yeneen i mbir yii di fitna yii daf koy waral. Yàlla subhanahu wa taala, gis nga ko, nee na fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Mu ne na moytandiku ñi nga xamante dañuy wuuteeg sama ndigal, fitna bu rëy dal leen ci kaw suuf wala mbugal bu rëy keroog yowmal xiyam. Lii yëpp daf koy waral. Te gàmm gi li ci gën a yéeme mooy buñ fa demee ay bokkaale Yàlla lañ fay nekk, wala sax ñu nekk fa di way benn nit ak yu demee noonu, seen genre way yooyu noonu. Yoroon nañ ci benn vidéo boo xamante ni ñooñu dañoo nekkan ci gàmmu lañ nekkoon, ci nekk ci gàmmu lañ nekkoon. Xool leen, ñu ngi ne lii mooy gàmmu, lii mooy bëgg yonent bi, lii la. Ndax lii mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lii yal nañu Yàlla musal ci réer. Wallahi lazim, réer baaxul. Boo réeree da ngay foog ne yaa ngi ci njub, fekk ne yow seytaane moom moo lay taalal say jëf. Waaw, lii mooy gàmm, lii mooy gàmm. Di way ay Alaaji Mansuur ak yeneen ak yeneen. Te pourtant lii nii lu mel nii sëriñ bi bind na ko de. Li waa ji doon wax noonu, sëriñ bu mag bi bind na ko de. Nee na képp koo xamante da nga dudal bésu gàmm, dafa mel ni da nga jihaat ba pare, Nga am yoolu waa Badar. Dafa mel ni da nga teewee Badar ba pare nga am yoolu waa Badar ba pare, mel na ni aj nga tamit, mel na ni umra nga tamit. Loolu lépp sëriñ bi wax na ko. Waaw, tasawuf moom mi ngi noonu. Ñoom moom seen bésu bidaa yi sax lañ gën a fonk ko woor ak julli ak azakaak yu demee noonu. Même tamit Baye Niass tamit bind na lu mel noonu, nee na guddi gàmmu moom moo gën guddi laylatul xadr. Ndeysaan, xoola boobu réer te Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan laylatul xadri xayru min alfi shahr. Waaw, junnig weer. Yent Yàlla subhaanahu wa taala nee na guddig laylatul xadr moom moo gën junni weer, junni weer. Léegi moom mu ñëw ne nga màggal guddi gàmm moom moo gën, nee na guddi gàmm moom moo gën guddig laylatul xadr. Mel ni que ne ñoom jànguñu woon. Léeg-léeg da ngay poser question sax naan est-ce que ñoom jàngoon nañu wala tamit. Léeg-léeg tamit xiif bu metti bi nga xamante ne sufiyanke moom la ñuy faral di def, moom moo leen di yóbbee ci seen wax yi ak seen bind yi nga xamante ni ñoom tasawuf da nga fiy nekk naan da ngay xiifal sa bopp ak yu demee noonu, waaw, wala ngay bañ a nelaw ak yu demee noonu. Loolu moo koy waral. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fikum.